Ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes comme ni ñu ko defee saa su nekk. Tey nag ñu toog ak ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye. Saa su nekk ñu waxtaan ak moom, mu bokk su ñun. Dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee rek ñu waxtaan ak moom, ñëpp am ci jëriñ, ndax moom Sénégal ñu bëri dañ koy bàyyi xel ci wax dëgg yi muy wax, waaye tamit yenn saa yi mu jaar côté, ndax moom nee na dof la, waaye dof bu am xel la. Mon frère Pawlish, maa ngi lay ziar.
Dof la, Yàlla baax na.
Non, mosoo doon dof.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah, di def piccolo sama dënn bi dafa mën a nooyi. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di leen nuyu, di nuyu yéen ñëpp, di nuyu site internet bi, maa leen nuyu baax a baax.
Macha Allah, yow moom da nga bokk si ñun.
Waaw, di leen nuyu daal, maa leen nuyu yéen ñëpp daal.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni ma ko waxee rek, xam naa li ñu njëkkee mooy démb ca Vogue, ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, bi mu tëggee soirée, te saa su nekk chaque dimanche wala samedi mu fay tëgg.
Bëgg a interview, bëgg a wax yéen ñëpp.
Waaw, kon nee rek, c'est bon, c'est bon, yooyu ambiance la.
Ñu dem. Ah, comme ni ma leen ko waxee rek, ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, xam naa foofu la ñu njëkkee démb ca Vogue, mu tëgg soirée. Mun nañ ne chaque samedi wala dimanche day tëgg foofee ca Vogue, ay fansam ak ay naataangoom ñëw seetaan ci li nga xam ne mooy soirée. Démb nag ñu gis ab coow bu fa dox ci digganteem ak takk der yi. Naam, nekkul loo xam ne lu garaaw la, waaye ñu bëgg koy waxtaanee, ndax Wally Ballago Seck moo toll ni mel, mu nekk artiste am tur. Ginnaaw bi nga xamee ne takk der yi dugg nañ foofu, ñenn ñi nag kenn ku nekk yaa ngi ci yey yàbb. Ci xibaar bi ñu jot, ñu ne heure bi nga xam ne la soirée bi waroon arrêté, dafa waroon arrêté, looloo tax takk der yi dugg. Ñeneen ne xamuñ nu mu demee, waaye lu ci am ba am mooy dañuy laaj Pawlish, ndax Pawlish dafa jege ki nga xam ne mooy woykat bi. Liss, nan nga gisee li nga xam ne moo jot a xew nekk démb ak tey, ñëpp di ko waxtaanee ci Wally Ballago Seck foofee ca Vogue?
Waaw, su ma ci laajee damay doon naa fekk, parce que dew moon soirée du dëgg. Ah, da may leeral li fa jot a xew ak li mu mel ak li fa xew, ma soog ko wax, parce que mënu ma wax lu ma xamul.
Vraiment.
Parce que déjà dew moon soirée te damaa tëdd démb. Damay wax nu mu dikkee ak na la demee, ma jéem a analyser, xool. Ku nekk ci.
Bon, en fait, juste li ñu jàpp si li ma jàpp ak xibaar bi ma gis, bu ma dégg laay wax, foofu laay waxee aussi quoi, moo que ne gis nañ takk der yi, waa gendarmerie ñëw, te su ma jumul negul Wally lañ ko ñëkk def, def nañ ko soirée Sidi Diop, mu tëgg vers 5 heures, ñëw wala 6 heures, ñu ñëw foofu na ko na arrêté. Peut-être heure bee jot. Gis nañ nag Wally, takk der yi ñëw nañ, mais Wally continuer di def li nga xam ne mooy soirée am. Ci kàddoom sax la ñuy dégg mu ne kenn du ma jiital, nañu génn, suñu génnee ma soog a ànd dem sama yoon.
Waaw, xam nga ku nekk ak sa liggéey, fii fi nga ne mooy sa bërëb. Fa nga nekk mooy sa kër. Fa nga nekk mooy sa bërëbu liggéeyukaay. Amaana kilifa la. Ñi ko jiital tamit ak ñi fa ñëw ay kilifa la, ñaari kilifaay waxtaan.
Effectivement.
Waaye man li ma koy conseillé rek ak en tant que xarit, na maytu. Na maytu rek, maytu laa koy ñaanal Yàlla, na maytu. Maytu, amul leneen, amul leneen lay wax ci moom. Na maytu kese la, na maytu. Moo xam ni moom xale la waaye kilifa la. Ñi fa ñëw démb ci soirée bi tamit ay xale lañ waaye ay kilifa lañ, parce que suñu borom moo leen jiital. Ñu nekk ay homme de loi, ñu nekk ay homme de état. Ñoo amaana tey suñu borom moo leen tëralee, mën nañoo bañ a magante, ñu mën nañoo bañ a defal lépp, mais ay kilifa lañ ñoom. Ñi fa ñëw ay kilifa lañ. Bu ne la arrêté rek, arrêté. Ak yaru ak dal ak respect. Amaana booy woote ay nit ñëpp ci la seetaan, nga toll ni mel, mel ni nga mel. Bu xeexoon tey ñëppay xeex, bu xaacoon ñëppay xaacoo. Arrêté nga génn dem. Loolu daal laa koy conseillé, mu maytu rek, maytu laa wax ci moom, nga maytu.
Mais Paco, d'autant plus que ni loolu Wally il était au courant, parce que nguur gi fi bees gi biñ ñëwee tak dañ ne léegi soirée yi dafay arrêté 4 heures du matin. Ba Wally sax déggoon nañ ci muy wax naan fan si nañ teel a ñëw léegi Vogue pour ñuy teel a commencé. Wally donc kon yëgoon na ko. Aussi est-ce que lu baax la ci Wally, Pawlish, vu que moom yoon ñu ngi koy topp ba léegi ci affaire am boobu mu war a wuy ji, suba sax la war a dem wuy ji, est-ce que Wally war na am mbiccoo ak mbaccoo ak yoon, donte yoon da koy saytu boobu ba léegi, te nit ñi ñu ngi wax que ni il se peut Wally bu demee ñu takkal ko bracelet électronique? Est-ce que Wally dem ni mu comporté si artiste boo xam ne yoon daa nekk si yow pareegul, est-ce que war na comporté noonu?
Waaw, man boo ma ci laajee ay takkal ko bracelet rek yooyu, man damay doon naa fex, parce que man sama famille amul kenn ku ci nekk policier. Sama yaay du policier, sama papa du policier, man mi di wax yow du ma policier. Yéen ñi kenn amu ci, kenn nekk ci policier. Nguur bi décide wala bu police décide, ñoom ñoo koy décider. Suba kenn xamul luy xew, ay journaliste rek, ay waxal laa waxal laa. Man daal li may wax ci moom, na moytu.
Li nga koy ñaax.
Waaye ay takk ay bracelet rek, ay takkal ay lamak, loolu sama yoon nekku ci, parce que nag ñoom ñooy def seen liggéey, ñooy def leen war, ñooy def liñ kattan. Mais amaana tasal tekkil bul tas, jarul takkal bracelet, loolu dañ koy takkal te ñaanuma Yàlla ñu takkal ko. Li may wax daal ci àddinaam, na moytu. Wally na maytu. Nguur gi dafa changé, dëkk bi dafa changé. Ay xale yor nguur, ay xale yu ndaw ñoo yor nguur. Ay xale mu yoree nguur, faale ñu ku xew, faale ñu star, faale ñu ku ñàkk, faale ñu ku siiw, faale ñu kenn ci àddina.
Xam nga ñoom leen lu leen soxal, liggéey leen soxal. Dëkk bu melee noonu da ngay am beneen comportement boo war a yor. Yow boo nekkee kilifa ci ab dëkk, boo wayee ñëpp jooy, soo reetaanee ñëpp reetaan, boo xiifee ñëpp xiif, kon da nga war a am benn comportement boo mel ak yow ak ñoom. Muy rek laa lay ñaan Yàlla nga maytu rek laay wax ci moom.
Pawlish, ci moytu boobu noonu, xam nga Wally Yàlla daf ko may tur, yaa ngi koy wax léegi, mu nekk koo xam ne ñëpp dañ ko sopp, waaye ñi fa ñëw aussi tamit ay kilifa lañ. Ndax jotul tamit, comme ni nga ko waxee, Wally Seck aussi mu xoolaat taxawaayam, donte nag mu ngi am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne moo nekk ci Sénégalais yi, mais mu xool ni muy doxalee, ndax ku ñëpp bëgg tamit aussi da ngay moytu.
Waaw, parce que xam nga nag ay Wally gën a muus ci àddina. Su waree jënd oto bu rafet da koy jënd.
Dëgg la.
Su waree tabax kër bu rafet da koy tabax.
Dëgg la.
Su waree sangu 6 heures day sangu 6 heures. Su waree lekk ceeb day lekk ceeb. Bu waree compter xaalisam ci gab bi day compter xaalisam. Amul lu ko nit di conseillé ci àddunaam pour mu xoolaat entourage wala mu xoolaat leen. Moom rek entourage la, moom mën na def boppam lépp. Lu ko waay def loo mu def ko moom la neex, lu ko waay sant mu def ko moom la neex, moom rek mën na defar vie am. Nit kuy jël sa passeport di tukki, oto bu rafet nga jënd, kër gu rafet nga jënd, sa compte am xaalis, kon amul leen loo koy conseillé. Mag la, lu mu def moom la neex, lu mu waaye def moom la neex. Man li ma koy conseillé daal en tant que xarit ak xarit, na moytu kese.
Paco, ci kaw scène bi am na comportement bi Wally am bi ci alkaati yi ñëwee. Ñu gis Benjamin mel ni ku koy kuy corriger Wally ci kaw scène bi, naan ko non non non, bul def loolu, doon ko dalal quoi, doon ko calmer. Wally actuellement nii, Pawlish, est-ce que du deretam wala yaramam dafa tàng fan yii, dafa am lu yëngatu ci Wally, c'est-à-dire Wally peut-être am na lu muy subir ci injustice wala lu ko métti loo xam ne léegi lu ñëw rek da koy bëgg, day bëgg a wone ni je suis en colère. Est-ce que artiste war na mer ba koy fësal?
Xam nga nekk mooy li nekk ci xolam, li muy yëg moo ko sentiral boppam, li muy sentir moo ko yëgal boppam. Parce que bu leen ma dugal nag, xam nga boo leen ma tontoo da ngeen may dugal. Li nekk ci xolam moo ko xam. Li muy yëg ci xolam mu nekk ma ci xolam, nekkul sama xol. Dañuy waxtaan encore une fois. Ak lu mu mer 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 mer, kenn du xeex ak police, kenn nit du xeex ak moom, gendarme, état, nit du xeex ak moom. Ak loo mer mer mer, ak lu la metti metti, mais ànd ko xel mu dal, ànd ko respect, parce que respect la la xamee ak xel mu dal. Lu la waay wax te waxu la lii ma lay wax, dalay ndax wala mu jaay la wala mu bëgg leneen ci yow. Maytu na maytu, loolu daal laa koy ñaan, na maytu rek. Booy li la neex ak li la naqareek li la lépp nga moytu. Nit boo nekkee kilifa, nekk reen ci kër, nekk garab ci kër, nekk garab ci ab dëkk, bu la tëjee àdduna, sa famille sonn, say xarit sonn, ñi ngay nekkal sonn. Te nag ñaanuma ko sunu borom bu ko ndogal dalee, ñi doon xaaj ci soirée bi naan ko kenn du dem ak kenn du ko yóbbul añ de, kenn du ko seet si de.
Dëgg la de, c'est vrai de. Dëgg la de.
Xaalisam lañ bëgg rek, bu xaalisam jeexee dañ koy bàyyi de. Ñaanuma ko Yàlla bu ko téewoon un an tey, ñaanuma ko sunu borom te Yàlla bu mu am ñi fay di xaajtu ci àddina, billaahi wallaahi wa taalaahi, dañ koy gën a bàyyi dem seeti keneen, parce que xaalis lañ ko toppee intérêt ak ay way, toppee wuñu ko xol bëgg-bëggam, toppee wuñu ko yërmande, toppee wuñu ko fubb. Da nga ko toppee rek si sa lañ ko toppee, bis gisa bi jeexee day jeex. Ana ñeneen ñi fi nekkoon ak ñeneen ñi fi nekkoon, ay xale yu ndaw ñu nekk ci biir soirée di saaga ak di yuuxu ay la. Déedéet, Wally wootewul loolu, xalaatul loolu, bëggul loolu. Xam lu mu bëgg? Yaru woote. Yaru day njëkkee ci yow, yow mi jiital, yow mi coiffé, yow mi Yàlla kattan, yow mi Yàlla dooleel, yow yaay woote yaru ba pare. Ñi nga denal, ñi nga nekkal yaru, te xam naa ni dafa yaru. Li ma lay ñaan Yàlla rek nga maytu.
Mu moytu am na solo.
Moytu laa lay wax, mënu ma ci wax leneen parce que dew mun soirée. Moytu rek laay dégg naa, gis naa ay xale di yuuxu naa ne kenn du la jiital, kenn du la kii. Loolu ah, téye leen seen làmmiñ, ngeen yaru, ngeen réglé. Wally santu leen loolu, ku dul Wally santu leen loolu. Ngeen téye si bëgg ngeen nii laa mel ak nii maa ko bëgg di yuuxu, loo amul sens. Réglé leen, ngeen di yaru, ngeen téye seen làmmiñ. Xale du xeexe état, xale du xuloo état, xale du xeexe nguur, xale du jaay doole nguur. Nguur ku mu bëgg a faagaagal mi ngi mel ne ndox ci yow. Bu la bëggee jàpp, sa papa mënu ci dara, sa yaay mënu ci dara, keneen mënu ci dara. Ñoom ñooy jàppee, ñoom ñooy tëjee, ñoom ñooy ubbi. Yéen ñi nekk ci biir di reewantu, di jaay affaire naan kenn du ko jiital, téye leen seen làmmiñ, ngeen noppi, ngeen yaru, ngeen maanu, ngeen téye seen làmmiñ.
Effectivement.
Xam naa ni moom mi réewul, xam na yoon, xam na état, xam ne nit état mel.
Dëgg la. Waay.
Dañ koy ñaan Yàlla rek, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, ngeen dawal ci moom yërmande, ngeen dawal ci moom sutura, ngeen dawal ci moom yërmande, ngeen dawal ci moom yërmande. Yërmande rek laay ñaan.
Waay, c'est ça.
Ngeen dawal ci moom yërmande rek.
Yërmande rek laay ñaan.
Macha Allah. Pawlish, loolu am na solo parce que kàddu yooyu rek lañ doon xaar si yow, te wax dëgg fa neex Yàlla, saa su nekk boo jëlee kàddu, waxu dëgg la, waxu ñaax la ak képp koy àndal.
Waaw, parce que nit comme alal, pour wax ko dëgg du yomb.
Du yomb surtout.
Nit comme alal, wax ko dëgg du yomb. Li ko neex rek nga koy wax, ak li ko di arrangé rek nga koy wax, ak li ko sutar rek nga koy wax. Mais xale dëggantaan njaay boo xam état, du xëccoog état, du yuuxu état, du menacer état, du wax dara état. Te Wally xam na ni mu mel, xam na loolu. Xelam nekkul sax ci xulu état, xelam nekkul sax ci wax ak état, parce que xam ne ni état mel. Ki jàpp ñëpp, ki tëj ñëpp, ki tëj la ñëpp, amoo droit xulu moom, amoo droit xeexe moom. Ñu nekk ci ginnaaw la di reewa toog di yuuxoo naan ko kenn du la jiital, kenn du kii say kii. Nañu téye seen làmmiñ, nañu réglé, nañu téye seen làmmiñ, nañu réglé, nañu téye seen làmmiñ, nañu réglé. Nit da ngay maandu, nit dañuy réglé, ñu yaru, xam seen bopp, xam ñooy kan. Du dëgg. Nit boo nekkee ca dëkk, nekk xale, boo jooyee ñëpp jooy. Ah, dawal leen ci moom yërmande rek laay ñaan Yàlla. Yàlla suturaal ko, Yàlla aar ko rek laay ñaan. Da ci yërmande loolu laay ñaan.
Démb waa Pikine, lu leen naqari woon yëpp neex na leen ci Prince, ndax Prince ñëw na daanal leen ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Démb nag coow li bëri woon na, waaye laataa ñuy ñëw ci làmb ji, dañoo gis ne avant làmb ji ay ñi nga xam ne dañ leen tuddee maa mën, saa su nekk ñu toog ci internet bi ne diw mooy daan, diw mooy daan, mais démb mun nañ ne seen guddi neexul.
Mu ne?
Man ne ñi nga xam ne dañuy wootee seen bopp maa mën, mun nañ ne démb seen guddi neexul, ndax ñu si ëpp dañoo taxawoon.
Non, ñu ay fenkat lañ. Dafa am ñoo xam ne daa am ay sëriñ soo xam nekk ci internet bi. Booy ñoom amuñu jom ba tey, ñoom xewi nañ. Ñoom mënuñu ba tey, ñoom ñëpp xewi, ñoom ñëpp xewi nañ. Ñii feebar nañ, ñii gaañu nañ, ñii dof nañ, ñii ñi ngi nekk ci ay détails. Ñoom mënuñoo téye seen làmmiñ. Xamuñu dañuy tàndu sëriñ ci nekk ci làmb naan kii day daan, ay fenkat lañ, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Nanu yaru, nañu bàyyi li ñuy diaboliser ci doomu aadama, di nax nit ñi. Di dugg nañ ci Sénégalais yi, nax leen li ñuy ci làmb. Munoo fexe ba xamuñu dara ci làmb. Ñii di koloog, ñii di muuroog, ñii di jooy ak ñii di waat ak ñii di teew. Nañu bàyyi li ñu nekkee Sénégalais, di nax Sénégalais yi, di wax lu amul. Ñoom instant bi ñoom ñëpp am nañ kersa, ñoom ñëpp rus nañ. Mënuñoo téye seen làmmiñ. Sëriñ ci yéen mënuñu leen rek ne ngeen maandu. Ngeen sëriñ internet yi, ngeen téye seen làmmiñ, ngeen yéen mënuñoo fexe ba nit ñi gëm leen.
Bilaay, yàqule nañ.
Fer ngeen tisbaar, fen tàkkusaan, fen yor-yor, fen gee, fen fajar, fen xëdd, fen naafila, fen ngeen heure bu ne, fen ngeen ko, te nit ñi mën leen a gëm. Ñu leen téye seen làmmiñ te génn ci làmb.
Yàqule nañ.
Làmb affaire jinde la. Làmb amul ku mën, làmb boo entraîné rek da ngay daan.
C'est ça mooy secret.
Du affaire gàllaaj, du affaire kattan, du affaire làmb, ku entraîné daan. Man tey su ma doon bëreeg Franc damay rey, ñu jox ma 60 gàllaaj, sëriñ sëpp génn ci àddina, su ma jegee Franc damay doon tëdd. Kon sëriñ amul. Nañu bàyyi seen li ngeen naxa di nax nit ñi naan kii day daan ak ñii di koloog di kii. Nañu téye seen làmmiñ ni ngeen maandu. Lamb dafa am yoon. Lamb affaire jinne la. Lamb nit da koy mën. Lamb nit da ngay entraîné pour daan. Mënumaa toll ni ba war a daan Franc, mënut a ne ci àddina. Demal sëriñ dëggantaan Njaay, boo ñëwee këram, fëgg këram, billaahi du laaj yow la kan. Loolu laa xam ci sëriñ.
Day déggoog suñu borom.
Man sëriñ dëggantaan ma fëgg la nga ne may kookan la, damay xam ne doo sëriñ, doo yem ak yow.
Waaw, bu jaaree sa tur nga xam ne.
Sëriñ dëgg ko fëgg wala ko la xaadim te musulaa gis ko koy sëriñ. Demal kër sëriñ léegi nga fëgg naa la yow la gan, kookan la, kooku sëriñ la.
Wala nga woo ko guddi doo ko jot.
Di sëriñ sax amul téléphone sax jot moom ay du cadre sëriñ. Dama ni nañu maandu, téye seen làmmiñ yi. Làmb du caaxaan, làmb affaire jinne la. Làmb la wax de.
Macha Allah. Ba tey dañuy des si làmb ji, ndax fu mu ne nii mun naa ne waa Pikine lu leen naqari woon yëpp neex na leen, ndax Prince ñëw na taxawal waa Pikine ne leen xam leen ne képp ku taxaw fii mbër bu jëf soobee Yàlla dinaa ko daan. Naka nga jàngee démb Prince ci làmb ji?
Leen daal laa koy conseillé. Mag magam ñoo bokk fu la football. Mag magam ñoo la football.
Xam nga ko yow.
Seen kër gi nii, ñun suñu kër gi mii moom ginnaaw raay dëkk, ma dëkk jéggi raay. Ginnaaw raay, ma dëkk jéggi raay. Benn ki lii moo ñu séparé miir. Xale bu ndaw la. Ma magam xale bu ndaw la, parce que man xale bu ndaw la, ma magam ñoo doon ànd. Prince màggam des na. Tollul nii. Prince mii ma gis. Xam nga mbëri tolloowuñu. Dóore boobu muy dóore, loxo moo sut kanamu nit ñi, kanamu mbëri. Gisoo muy dóor ci ay loos. Tey ko de. Loxo yi moo man xam naa làmb. Maa xam làmb.
Acca.
Dóore boobu muy dóore, loxo moo jotul kanamu nit ñi.
Bu la dóoree day dal sax.
Boo dóoree ci loos lay dal. Mun laa mun doon nit ci kanam, parce que loxo moo domb, loxo Prince moo romb kanamu doomu aadama. Loxo Prince nit ku taxaw rek la. Loxo bi dèjà nit ku taxaw kese la. Prince loxo bi rek nit ku taxaw la.
Tànkam ñaari nit yun boole. Loo som xale bi soog a juddu. Da may déglu. Ay weeyam liir bu prématuré ku amul am ay 4 weer yooyu. Nit kooku suñu borom nit kooku la defar. Njaago yi am lu Yàlla def ci ñoom. Xoola Franc ni mu toll ak kii ni mu toll. Xam ne Yàlla njaago yi am na lu Yàlla def ci ñoom. Te pour dara génne leen ci làmb du yombati ci àddina. Presse mii ma gis, billaahi wallaahi wa taala, li may conseillé kapi ak ñaari seexu Yàlla yi ay ñoom vee baabu ak ay rakkam ak ay magam, jël leen awraam bi rek denc ko. Bu mu xam jigéen, bu mu fóonante, na réglé, na maanu, nañ ko takk xala. Li may ñaan Yàlla, képp kuy njaago ku mën a takk xala wala ngay njaago wala ngeen bëgg presse tabax 60 kër ci àddina, dimbali li ma ngir dem rasulilaay. Man yéen a koy ñaan, man xam nga ñaan leen ko sax seen yéen seen ci barke Jésus ngeen takk ko xala. Loolu laay ñaan, ngeen takk ko xala. Boo ko takkee xala ak ma suul sama ndey, dina jël roi des arènes, jël Ousmane Zarène, jël Fatou Zarène, jël Khary Zarène, jël Ousmane Pape Zarène, Roqoy Zarène, ñëpp la président jël. Président ma gis màggam dafa des aller ak retour, bu bañ a am kilim, bu sangoom bari ay kano pokotaam la sëgg na bari trop ngir jëm rek nay ni mu doon sawee ci mbedd yi, di sawlal ci Siidi Pël, di sawee mbedd Siidi Pël, ñoo bokk mën ak moom. Sawlal na commencé sawam lalam bu ko bàyyi, na gën a sawlal, nekk xale bu ndaw, presque xale la.
Di xëppoo bañ a pomp.
Di bu sangu sa néeg mu am kilim, bu yëg succès heure bii del sambor yi di gar tombe, di def loolu lambe, di def yëfi xale, di bii egaat melal ni nga melal, bu gis succès mukk, bu tuxu Pikine mukk, bu àdduna neex a neex, boo ñu boo commencé jéggi rek, commencé dugg ay Ouest Foire rek, Sud Foire ak Almadies, day commencé ker moo yàq mbëri Pikine yëpp, moo leen yàq. Côté bii moo leen yàq.
Côté bii moo yàq mbëri Pikine.
Côté bii bëgg moo leen yàq ñoom ñëpp. Na presse dëkk toog ginnaaw raay gi mu juddoo, yaroo fa, màggee fa ci Sidi Pël, di jënd cere, di jënd fonde, di ànd ak booy seex yi, di ànd ak waa Jokkoo kese kese. Démb sama xol dafa seet li ma naqaroon ci Pikine yëpp, presse dina ma ko fajal. Buñ ko takkee xala, jël awraam bi hélas soro ko ba fii mu bañ a gis dara. Fépp loo xam ne nit dafay am bànneex rek, na ko hélas soro, na ko hélas soro, wala ngeen def ko anesthésie, ma xam ne du yëg dara ci yaramam, du yëg neexaay, du yëg bànneex, du yëg dara, parce que Prince mooy mbëru dëkk, Prince mbëru dëkk la naka de 60 mètres ci xale, benn loxoom nit ku taxaw la, tànkam ñaari nit, loosom liir bi soog a judd, bakkanam nit ko prématuré. Nga xam ni Prince mii ma gis, bu ko Yàlla bàyyeeg sagoom, bàyyi ko sagoom, pour gis succès bu Prince, bu dund, bul am kilim mukk ci àdduna, bul am kilim. Ni nga jàppoo yàpp xar, yàpp mbaam, yàpp xar, yàpp, loolu laa bëgg nga jàppoo ko, bul am succès mukk. Pikine gépp ñu sa ginnaaw. Ba Prince taxawee démb, sa xol dafa sedd. Ba mu taxawee démb, ba mu taxawee démb, barke Seydina, nga xam ne njaago am na lu ko Yàlla may. Njaago yëpp génn, ngelaw lu wuri, ku taakale commencé, ku taakale buloo, ku taakale buloo. Ba mu yoree ñombari la sax laa jooy. Ba mu demee ba mu yoree ñaari nopp ñombari ba do ba rundeelu, nga xam ne balaa nit di ko daan. Man li may ñaan Yàlla, Yàlla bu ko xabtal ci jigéen. Jigéen rek mooy problème am. Jigéen kese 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 kese, fi mu dëkkee ak man fi ma dëkkee, ñun fu dëkkee, jigéen kese ay tout maytul ma ñii tous tasar presse li rey ba maytul ma ñoo may ma zembere, may ma zembere. Côté Almadi bu fa romb mukk, bu romb Almadi mukk, bul dem Waali, bul dem Naajo, bul dem Pataas, bul dem Sombi. Gisoo mbër yëpp di dem Naajo, di dem Waaleeg, di dem yooyu six juróomi ñeenti 3 at lay def ci làmb, affaire jeexal tak, parce que seen yii mooy commencé fekk seen yi commencé dem, seen yi commencé wàcc, parce que da ngay fo ngir jëm res mën nga am lu ne ci làmb. Ñu nekk ci làmb bi jeexal nañ, mag ñëpp jeexal nañ, yow la fi Yàlla teg ngir jëm rasulillahi. Na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Presse, man du ma la ñaanal de, parce que Yàlla ñaanal na la ni nga toll du bind doomu aadama. Xale bi posé 4 mètres, benn tànkam ñaari tànk, ñaari nit yu tagg tegloo loxo benn nit, baatam liir bi soog a judd. Ah, bu tëbee naaw, bu fi toxoo naaw, lu mu def naaw, bu lay kenn xamul ay kilo. Peut-être dina bëgg a dóor ci kanam, dóor la ci lool, parce que ay loxo moo dépassé kanam.
Moo tax adversaire am bi.
Ay loxo moo gisoo, ay loxo moo dépassé kanam.
Nee nañ dóorul ko.
Ah, déggoo man la, ay loxo moo dépassé kanam, nan ko comprendre noonu. Nit koo xam ne ay loxoom dépassé kanam, nit ko nan ko comprendre noonu. Di ko ñaanal Yàlla defal ko sutura.
Mais Pawlish, démb la moo daan Mor Kankang, lan la indiwul ba?
Indi na lépp, indi na fecc, Indi na bëre, indi na doole, indi na fit, indi na sëriñ, indi na lépp. Peut-être li mu indi moo bari. Peut-être dafa indi njaago, indi mbaam, indi ñombar, indi xar, indi pigeon, indi doole, indi gudd, indi fit, indi bëre, indi mbapat, indi xel mu dal, indi dóor, lépp la indi Caatu Daawda. Mbër bu mel na noonu ci xale, na ko Sénégalais yi bàyyi xel, na ko réew mi bàyyi xel. Man daal li may ñaan Yàlla, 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 Yàlla bu ci am, nañ ko anesthésier yaram bi, mu bañ a xam bànneex. Nañ ko anesthésier, mu bañ a xam bànneex. Bu ko nit laal, bu mu sentir bànneex. Ba Yàlla dimbali ko mu tabax seen kër, ba mu dimbali seen kër, parce que xam naa seen kër, xam naa seen kër ni mel, xam naa ni seen reen mel. Yàlla rek moo feeñal biddéew ci ñoom. Ni ma ñàkkee noonu la ñàkkee. Waaw, waaye Yàllaa ko dimbali pour mu dimbali seen kër. Bu ko Yàlla dimbali pour mu dimbali seen kër, li ma la ñaan Prince, xoole sa kër, sa kër maam, sa kër yaay, ñi nga nekkal, ñi nga àndal, te surtout mu bañ a war kapi ak rakku ñaari seexu kapi ak waa Jokko, parce que ñoo ko def ni mu mel. Nga xam ni yow mbëru àddina nga, mbëru as nga, mbëru jamono nga. Ak ku nekk ak say temps, moment bi say temps la, subay say temps la, ginnaaw subay say temps la, ginnaaw subay say temps la. Bugguma nag nga laajteeti mbër, mbër du laaj mbër.
Na ko mbëri laaj, waaw, surtout loolu.
Démb toog na ci plateau bi laaj Lac de Guiers.
Lac de Guiers bu ko laaj, bu laaj kenn, jàppal sa ñàmbur. Ku ne xam na sa yoon. Képp ku laaj mbër, mbër mu day daan, bu mu nga laaj kenn. Yàlla sax du seetaan loolu, nga laaj mbër, ku la laajul nga laaj ko, Yàlla da ci àndal. Bugguma nga laaj kenn, toogal jàpp sa ñàmbur. Ku ne xam na sa yoon, tey ñun xam nañ sa yoon yow. Jàppal sa ñàmbur, teel a lekk, teel a naan, bu am kilim, bu dëkk fenn. Képp kuy njaago wala képp kuy takk xala, na ngeen ma ko takkal xala, sama xol bi sedd.
Ñu daanelee ak peut-être Omar Paco, waxu Modou Mbaye bi sànq tontu nga ko. Waa Pikine ñu bëri génn nañ, ànduñ ci waxu Modou Mbaye bi. Mu ni Prince na génn Pikine dem beru, loolu daf koy def mbër.
Parce que Modou da kaa yéene, te Modou nitu Pikine la, Modou da kaa yéene. Modou dafa xam làmb, Modou ma gën a xam làmb sax. Am amaana lim ci gis ba wax ko loolu, ma gisuma ko ci. Waaye Pikine danoo mën a sot. Pikine Prince fa la juddoo, fa la yaroo. Pikine fa la màggee, fa la defee lépp, muy njaago, di doomi njaago, xam làmb, xam làmb. Yàlla ko vidé. Prince basketteur la woon, magam fee, magam ñoo doon ànd doon football. Prince Yàlla ko sutural mu doon basket, Yàlla fii de ko mu doon làmb bu mu génn Pikine. Bu génnee Pikine, amaana tey surlom dina dem, léppam dina dem. Te bu xasee ba dugg fii, fii ni mel dafa ëpp. Xale yi bëgg nañ ko ñool, bëgg nañ ko costaud. Am na xale yu bari li leen bëgg, pec, abdominaux ak guddaa ak nu mu mel. Xale yi dañ koy xemmem. Te jigéen bu rëbbee day jàpp. Te Prince xale la, xale kenn du laal fiyam. Boo ko laalee fiyam, entraîné day yàqu, day ker. Ah, tool dafa di sambori, tool dafa di gar tombe, tool dafa di bii egaat. Na ngeen ko bàyyi Pikine daal, muy nekk ci mbedd yi, ci raay bi, di saw ci raay bi. Bu mu saw ci duus, da saw ci raay bi, def yëfi xale. Ni mu doon defee, di saw lal, def yëfi xale, di bii egaat. Boo mënee gis tabax sax, nga waye dugg ci duus, def lu la neex, def sa ci waay. Waaye na ngeen ko bu mu dugg fii, bu duggee fii àddunaam dina yàqu. Parce que fii guddaay la ñuy bañ, ak ku xew, ak ku jool, parce que xale yi fii lañ bëgg ci moom, côté droite am ak côté gauche am. Bu mu dugg fii mukk, bu duggee fii Prince yéen ko du tuddati Prince, ñu dis lay tudd. Xale yi dinañ ko vidé fii, fii xale yi fii ñoo raw kii alusa Baldazar. Donc ay Baldazar yu jigéen yu nekk fii, guddaay la ñuy bañ, ak ku njool, ak ku am succès, ak ku xew. Billaay, boo ñëwee fi dinañ la jàpp Prince, dinañ la jàpp, dinañ la sàkku ba sa àdduna yàqu. Booy ñibbi waat Pikine, boo amul chance, yaa raw kii Ouzin Keita, ngay jeex tàkk, toogal Pikine, bu ñëw fii de.
Ñaanal ko, ñaanal ko, ñaanal ko.
Wasalaam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na Sénégal am jàmm, am jàmm. Yal na di ñaanal suñu président Diomaye, di ñaanal Sonko.
Waay waay.
Waaw, parce que sa vidéo bi nga mujjee def, waa Pastef bi kontaan nañ ci. Am na ñu doon laajte numéro sax.
Ñun jox leen.
Est-ce que doo joxe benn numéro?
Mais attends, mais dafa mel ni li mu la ñaan nangu na, parce que tey Diomaye ak Sonko daje na, kaf waxtaan.
Day ne ah.
Waaw, tey Caaroy.
Day ne tey ah.
Joxel seen numéro.
Day ne su ak dama ko.
Tey ñoom ñaar ñoo nekkoon Caaroy.
Kon xulóowuñu ñoom ñaar. Diomaye ak Sonko.
Kaf ree.
Waral.
Billaay wala.
Day ne ñun ñaar mënuñoo xuloo. Bu la Yàlla defee ni nga mel, Yàlla jaarale ko ci doomu aadama ba def nit kooku def la ni nga mel, amoo droit di xuloo ak moom.
Wala amoo droit wax te moom te Diomaye du nit ku réew, nit ku yaru la, nit ku gore la, nit ku xam àddina la. Sonko tamit pareil, nit ku yaru la, nit ku dal la. Ñoom ñaar ay xarit lañ. Ku tuddee sa yaay doom, tuddee la doom, ak lu mu la ma def ci àddina, lu mu la ma sànni ci àddina, xoola doom ji, xoola deret bi, xoola li mu la fonkee. Man li may ñaan Yàlla rek ngir dem rasuulillaahi, lii may def lu baax laa ci jublu, lii may def li bañ a xewi laa jublu. Li ma gën a neex nag muy bañ a xewi, patriote di gën maa partagé, moo damay def lii.
Ah, numéro bi après. Ñu ngi lay laaj numéro yi.
Loolu laay ñaan Yàlla.
Joxe sama numéro rek.
Nag nit bu ko Yàlla defee nii mu mel, da ngay ànd ak moom ci nii mu mel. Sonko dama koy waxaat, Yàllaa ko def nii mu mel. Bu Yàlla bu nit nag bu ko Yàlla defee nii mu mel, amoo leen la wax ci moom loolu, ñaanal ko gudd fan. Sonko tey bu génne, àdduna béppay génn. Mooy nit koo xam ne Sonko du jour. Sonko xanaa xamoo tey ma wax la, nit ñi bëgg nañ ko bëgg koo xam ne nit ñi fonk nañ ko fonk koo xam ne fonk nañ ko fonk. Non, li ma bëgg a wax sax doo ko wax, yal na Yàlla sutura rek. Fonk na yal na ko parce que ni mel Sonko mosoo ko gis nit ku mel ci ñu àdduna. Non, dañ koo bëgg. Non, dama lay wax, loolu amul, loolu moo amatul ci doomu aadama.
Yombul de, te Tyson laa ko gëj a gis.
Non, te Tyson daa meloon noonu. Sonko monde bi, man monde bi ñoo xam Sonko, monde bi da ngay def Europe sax tooy naa la baax ci côté Sonko. Nga xam ne Yàlla ko may. Nit nag bu leen Yàlla may, na ngeen ko bàyyi nii mel. Ñii di xul ak moom ak di xeex ak moom ak ñii di ko sànni xeer ak Yàlla nga sànni xeer, Yàlla ngay sànni, parce que Yàlla def nii mu def, Yàlla ko def nii mu mel. Sonko nit ñi toll nañ toll foo xam ne ni ñu ko bëggee, billaahi wallaahi wa taalaahi, bëgg nañ ko bëggoo xam ne barke Alxuraan koy ni mu mel ci moom, nit ñi xamoo nañ ko. Sonko nit ñi dañ ko bëgg, ne nit ñi def attention, nit ku Yàlla darajaal, nit ku Yàlla bëgg, pour darajaam dafa pour xewil ko dafa jafe. Li may ñaan Yàlla, yàlla naa gën a xew, loolu laa looy ñaan Yàlla ci barke Sonko.